طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ki gën a màgg, gën a kawe ci ñi koy liggéeyal. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mbokk yi ñu seetaan ci As-Samadiyya TV, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaayu bopp bii nga xam ne mooy jotaay bi nga xamee ne dañ ci fàttalikonte ak yéen, di ci nafarante ak yéen ci ndénkaane yi Sëriñ Tuubaa yi. Tey nag nu fas yéene ànd ak yéen ci benn ndénkaane boo xam ne nii mooy yaa saahi kun sasti xaali kulla axyaani bi taatillaahi laa tarkan lil xisyaani. Yaa saahi kun sasti xaali kulla axyaani bi taatillaahi laa tarkan lil xisyaani. Xasiida googu lañ bëgg ànd ak yéen, muy xasiida goo xam ni xasiida ndénkaane la, ñu di ko fekk ci Circule Jawahir. Circule Jawahir ci 622 pages wala 626 pages, du sori diggante boobu. Di dénkaane bu am solo, di fanweeri bayit ak benn, di bahrul basit. Kon bayit yooyu lañ fas yéene ànd ak yéen, laabirante ci, fàttalikonte ci. Sëñ bi nee na radiyallahu taala anhu: yow sama àndandoo, na nga nekk waxtu wu ne, jamono ju ne, saa su ne, sa yitte na doon topp Yàlla, bul jeng mukk jëm ci mooy Yàlla. Waxtu wu ne, saa su ne, sa yitte, sa soxla na doon topp Yàlla, mooy Yàlla nag moom bul jeng jëm ci. Kun sasti xaali bi ilmi diini ma amalin laa tuhmilil waxta fi laxwin wa tuxyaani. Waxtu wu ne del yitte woo xam-xamu diine ànd ak jëfe ko, te bul neenal sa waxtu ci ay caaxaan ak mbewte. In tufni umraka fi jamhil xutaami wa fi lazaati nafsika taxsir ay xusraani. Sa dund gi boo ko jeexalee ci dajale poñatum àddina, sa dund gi nga jeexal ko ci sa bànneexu bakkan rek, da nga perte bépp perte. Kon nag sa dund gi boo ko bañee jeexal ci neen ak sa bànneexu bakkan bi tax ngay perte bépp perte, nooy def? Mu ne wa xallili nawma watlub toola maxmasatin wa taqi mawlaaka fi sirrin wa ihlaani. Sa dund soo bañee mu dem, na nga néewal say nelaw. Say nelaw na néew. Fi mu toll nii nelaw yu bare day xañe barkeb dund, ndax waxtu wi ñu wax ne sax nit war na koo normal, war na koo nelaw pour normal, muy 8 heures de temps yi ñu wax sax, ku koy nelaw sa àddina daanaka sànq nga lu ëpp sa ceeru àddina, sànq nga ko. Fi mu toll nii kuy nelaw 8 heures de temps par jour, su dundee 60 at, na xam ne 60 atam yooyu am na ci 20 at yoo xam ne moom nelaw képp la, muy ceer ba. Ku dund 90 at tey jii di nelaw 8 heures de temps, na xam ne dundam googu du 90 at ya, 30 at yi moom ci nelaw la jëm. Kon say nelaw na néew, waaye tamit baril ak lekk day tax Sa yaram tayyeel ci jaamu Yàlla, doo sawar ci jaamu Yàlla, ndax bu biir bi feesee, yaram wi diis, xel mi bànneex ak fo ne ca. Moo tax mu ne kon na say nelaw néew te ngay xiif, te ragal sa boroom nag ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Te ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Boo wéetee, nekkal ci li Yàlla bëgg, moytu lu Yàlla sori, li Yàlla tere. Soo nekkee ci mbooloo, maytul li Yàlla tere te ne ci li Yàlla bëgg. Loolu mooy ragal Yàlla. Daal ne laa taksiran kalaamal masi waxtarisan min kulli jaalibin insaani li xisyaani. Bul baril mbóorent, waxi kaf yi amul benn njariñ, bul ko baril. Te lépp luy xëcc nit ki jëme ko ci gàcca, loola na nga ko moytandi ko. Mu joxe misaal nag ci liy xëcc nit ki jëme ko ci gàcca, mu ne misla namimati bayna annaasi wal xuyala kasa tahakkumi di aybin wa nuqtaani. Bokk na ci liy gàccaal nit rambaaj diggante nit ñi, mooy tuxal waxi jàmbur yóbbu ko feneen ngir ak yàq, mooy rambaaj. Yonent bi nee na rambaaj kat du dugg àjjana, xeetu àjjana sax du ko xeeñ. Kon maytul rambaaj, waaye maytul xotti ormay borom ayib ak ku wàññeeku. Walaasimil xilma wasbir wajtanib xasada li annahu xiila yusi kulla ihsaani. Nee na na ngay taqoog lawet, lawetal tey muñ te moytone ko iñaan, ndax iñaan moom lépp lu rafet iñaan da koy ñaawal. Te iñaan nag mooy nit ki am xéewal nga yéene xéewal googu dañ, wala ngay def pexe yum ñàkkee xéewal googu. Soo ko defee rek yaa ngi ci iñaan. Te kat alxasudu laa yasud, ku iñaan du nekk sang mukk. Te it nag sawara ni muy lekkee mat, noonu la iñaan di lekkee jëf ju baax. Kon moytandikul iñaan, ndax iñaan day rafetal lépp lu ñaawoon, day ñaawal lépp lu rafetoon. Li annahu xiila yusi kulla ihsaani, iñaan day ñaawal lépp lu rafetoon. Sëñ bi ne wajtanibil kibra wan sax laa tutil amala wal taqhari fi wa ne na nga moytanu ko rëy, moytanu ko, te ngay laabire nit ñi, te bul guddal say mébét, te sa bakkan bi nat ko nga ko ci lu baax ak gëm Yàlla. Kun sal maruuti laa tanfiqu daa adabin warham saxiiran wa waqir kaxlal ixwaani. Doonal bañum rus, amal ay teggin, yërëmal ndaw ñi, te weg nag mag ñi. Te kat loolu mooy teggin. Kon laa tanfaku da adabi, bul dañ di boroomu teggin. Mu xamal nag lan mooy teggin, wax na ko ca naxaju. Teggin mooy nga yërëm gone ba mel ne baayam ci ñewental ko, mel ne ndeyam ci yërëm ko. Waaye wegal mag, donte dafa doon ab jaam boo xam ne ci waa xabas la bokk, bu doonee mag rek wormaal ko, jox ko respect total. Mu ne wa kun xarisan ala al ixlaasi fi amalin waxsal muraina turran xawfa niiraani. Na nga xër ci sellal say jëf te moytaniku te ragal way ngistal yi ni nga ragalee sawara. Ñi ngistal ñëpp nanga leen ragal, boo leen seen ni nga ragalee sawara. Wal taku inda mulaaxaati lahum abada kaman yulaaqi usuudan batna widaani. Booy dajoog ñoom daal na nga mel ne kuy dajoog gaynde ci ay gaynde ci biiru xur. Mu ne kam aamilin amalan yarjul jasaa bihi yowman bihi llahu yajzi kulla insaani wa laysa yujsa lahu shay'an siwa nadami saxyu riyaayi wa tarku saxyi siyaani. Sëriñ bi nee na aka bari kuy jëf-jëf yaakaar ca fay bis ba nga xam ne ci la Yàlla di fay nit ñi, Te bis boobu yow luñ la ca fayee lu ñu rëccu, ndax jëf jooju da nga koo jëfutoon ngir Yàlla, da nga doon ngistal. Mu ne jëfi ngistal nag ak bañ a jëf sax ñooyam. Mu tekki ne laa taxju annaka fi cheyin isaa xajasta, yaa laa taxju annaka fi cheyin isaa xajasat yaa saaxi nafsuka an sayin bi kitmaani. Yow sama mbokk, bul jàpp ne yaa ngi ci dara. Li feeg yow sama àndandoo, li feeg mënoo nga sa bopp ci nëbb say jëf, li feeg mënugoo nëbb say jëf rek, xamal ne nekk goo ci dara. Allahu akbar. Waaw, Sëñ Tuubaa am na fenn fu mu wax ne sax ne say jëf ju baax na nga ko nëbb ni ngay nëbbee say jëf ju ñaaw. Mu tekki ne waraaxi sabxata aadain wa kun waria wa tub ilallahi wandam kulla asmaani. Sa juróom-ñaari cër yi na nga ko sàmm, na mu ko waxee ca Jawharu Nafis. Nit ki dafa am juróom-ñaari cër yoo xam ne cër bu ci ne dafa jàkkaarloog benn buntu ci buntu sawara yi nga xam ne sawara juróom-ñaari buntu la. Cër bu ne jàkkaarloog benn buntu. Cër boobu boo ca moyee Yàlla rek, cër boobu ca buntu boobu lay jaare dem sawara. Kon sa juróom-ñaari cër yi sàmm ko, bokk na ci sa làmmiñ, sa bët, say nopp, say tànk, sa biir, sa pëy, say nopp. Sa juróom-ñaari cër yépp sàmm leen, na nga sàmm, tuubalal Yàlla te sax ci rëccu diirub jamono. Waaye in taxju annaka du fadlin ala ahadin xabla najaati xaddan min ay insaani, faalam bi annaka zu Jahlin wa zu safahin wa jaaka al ujbu wa stidraaju seytaani. Nee na bu fekkee da ngaa jàpp ne yow yaa gën kenn lu njëkk ëllëg ngay mucc, li fekk demuñu yowmal xiyaam bañ réglé nga mucc, wóor na àjjana nga jëm. Li fekk àggoo foofu, boo jàppee ne yaa gën kenn, xamal ne da ngaa réer, da ngaa dese, te aaw sa bopp dikkal na la, te saytaane mi ngi lay jay. Allahu akbar. Inna bi rabbil wara minhu naudu wa min saril xasuudi wa saril insi wal jaani. Ñoo ngi muslu ci Yàlla ci saytaane ak ayu ku iñaan ak ayu nit ak ayu jinne. Mu tekki ne kun mustaxidan li mawtin waxsha baxtatahu wa xahra nafsika at min kulla idmaani. Del waajal dee, dee moom dee ko waajal, di ragal dee, dee bett la. Sëñ Tuubaa nee na lépp looy bañ dee fekk la ca, bàyyi ko, ndax dee buy ñëw day bette. Loo bëgg a dee fekk la ca, ne ca tabul ci jug, ndax dee ci bett lay ñëw, te bu ñëwee kenn mënu ko far, bu xasee bay ñëw. Wa baxtatan yaati yow maa anhu ma far. Kon del waajal dee. Moo tax yonent bi neen dee leen bari ngeen di fàttaliku dee bi nga xam ne mooy màbbu bànneex yi. Nee na na nga sax ci nat sa bakkan waxtu wu ne, na nga sax ci nat sa bakkan. Soo bañee fàtte dee nag, sooy waajal dee bañ dee bett la, nooy def? Mu ne wa fii fuaadika askin dikra axiratin wa dimnaha kulla waxtin ay iskaani. Boo bañee, booy waajal dee bañ dee bett la, sa xol bii nang ci dëkkal fàttali ko alaxira ak lam làmboo waxtu wu ne. Loola nay ne ci sa xel, nay ne ci sa xol. Laa taxtarir bi xutaamin anta tatrukuhu lil waarisina ka ixwaani wa wildaani. Bul waru ci payotum àddina moo xam danga koy dajale, te boo fi bàyyi ko ñi lay donn ñoom nga koy bàyyil. Bu amee ay doom, say doom ñoo koy donn, ñi la war a donn, wala say frère, say mbokk, boo fi bàyyiwul doom. Kon alal ji ngay dajale te boo ko fi bàyyee ñi lay doon rek ñoo koy donn, bul ci waru. Sëñ Tuubaa ne woon na bokk na ci ñi gën a rëccu ëllëg yawmal qiyaam, ñii ci la bokk. Ku doon dajale alal, dajale alal ba alal ji bari, sarxewu ci, génnewu ci asaka, Joxe ci àq Yàlla ba faatu, alal jooju am ñu ko donn, ñoom jël ko di ci def lu baax, di ci sarxe, di ci génne asaka. Bu yemal xiyaame buñ dajee, ka dajale woon alal ji moom dem sawara, ñoom ñi doonoon alal ji dem àjjana. Nee na borom alal jooju kenn du ko ëpp ak rëccu yemal xiyaam. Waaye nee na ñaareel ba ki gën a rëccu mooy borom xam-xam boo xam ne nii da daan waare nit ñi déglu waare woowu ba jub, jaar ci yoon, teg ci saatu mustaqim, te moom mu jeng. Bu yemal xiyaamee mu gis aw nit jaare ca waarem jooju ba dugg àjjana, moom nag jëfiwutoon lam doon waare dugg sawara, nee na kenn du ko ëpp ak rëccu. Kon alal joo xam da nga koy dajale te ñi lay doon rek nekk ay frère ak ay doom, ñoom ñoo koy donn. Ah, alal jooju bu mu war joxe ci àq Yàlla, dimbale ci, saraxa ci. Ñu ne ah, mu ne yawmal qiyaamati laa yuxni siwa amalin amiltahu doona ixwaani wa axdaani. Ah, ndax bis penc nag dara dara du fa jariñe, xanaa jëf ji nga jëfoon rek, say jëf rek. Ay mbokk du fa jariñ, ay xarit du fa jariñ. Laa tarju aw tax sa xayrallaahi fa huwa alladi yunji wa yuhliku saxsan maa lahu saani. Waaye nag bul yaakaar, bul ragal ku dul Yàlla, bul yaakaar ku dul Yàlla, bul ragal ku dul Yàlla. Yàlla moom mooy musle, mooy alke, te Yàlla moom kat amul ñaareel, kenn la. Kon kun za ijtihaadi wala taxful wa kun fatina wa kun xanua wa saa suxdin wa tukulaani. Waxtu wu ne del farlu di góorgóorlu, bul sàggan, na nga xelu, na nga doylu, na nga dudd, na nga wéeru ci Yàlla. Kam xaafilin wal manaaya fawqa jumjumihi law yaalamu lxayb, law yaalamu lxayba xusnan taaxa min laana. Aka bari ku sàggan di foo te dee ca ndonga, dee jege na ko lool. Su xamoon li ñëw, li ñëw li ci kanamam, kon ci tiit ak njàq ak njàq lay ne ca saasa. Allahu akbar. Law kunta tuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaani lamastaxalta bi dunya laa baqaa laha bi jamxikal maala min xaasin min daani. Nee na boo amoon certitude, boo amoon kóoliteef li ci sa kanam te muy ñëw muy dee ak tiitaanga yi ci àndal ci biir bàmmeel ak bis pénc ba ak métitu dee, lii boo ci amoon kóoliteef dëgg dëgg dëgg, doo yittewoo àddina ji nga xam ne day jeex, doo fa yittewoo dajale alal fu soreek fu jege. Kon laa tumsikil maala bal anfiq bihi lfuqara min baxdi ahlika taxaras kula ridwaani. Kon alal ji bul ko denc, bul ko téye bañ cee joxe ak Yàlla, bul ko téye bañ cee sarxe, bul ko téye bañ cee dimbale ñu néew doole. Bul téye alal ji de, alal ji dépensé ko ci ñàkk, ci faqir yi, ginnaaw nag sa waa kër. Soo defee lii da nga am bépp ngërëm. Ah, lu tax bul denc alal ji, bul téye alal ji? Mu ne innal yumsikul amwaala mu lam tax téye alal ji daal di ko rënk rek, kooku moom perte dong ak ñu xañ ko yërmaane, loolu la ci jële. Kon wa sun wa kun bi sunnati xayril xalqi muxtasima alayha bila zaydin wala nuqsaani. Kon li ma lay dénk mooy ngoyal ci sunnas gën gi mbindéef. Boo ci ngoyal fexe la sax ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul yokk ci sunna, bul wàññi ci sunna. Salla wa sallama Rabbul xarsi mukrimuhu. Kon gën gi mbindéef moomu ma wax la na nga ngoy ci sunnaam, bul yokk bul wàññi, saxal ci sunnaam. Gën gi mbindéef moomu, Yàlla na Yàlla julli, Yàlla mi borom aras na julli sëlmal ci moom, Yàlla moom ko teral ak ay sabaam seen waxtu wu ne. Kon gis ngeen mbokk yi, dénkaane yaa saax yi mi ngi nii, dénkaane bu am solo la. Mën nañ koo tënk rek ci ne sëñ bi nee na waxtu wu ne na nga yittewoo topp Yàlla, moytul mooy Yàlla, del yittewoo xam-xam ak jëfe sa xam-xam, bul neenal say waxtu, Sa dund gi bul ko jeexal ci dajale poñetu àddina ak sa bànneexu bopp. Na nga néewal say nelaw, guddal sa xiif, te ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu néew, ak ci lu feeñ. Bul baril wax mórënt, lépp loo xam ne day waral nit ki am gàcce moytu na ko, lu mel ni rambaaj ak xotti ormay borom ayib ak ku wàññeeku. Sa xayu bopp na la doy, na nga muñ, na nga lawet, na nga moytu ko iñaan, na nga moytu ko rëy, say mébét bu mu gudd, na nga not sa bakkan ci lu baax ak gëm Yàlla, na nga nekk boromi teggin, yërëmal gone, wegal mag, doonal bañum rus, xéral ci sellal say jëf, te moytane ko way ngis sal yi. Sooy dajeek ñoom mel na kuy dajeek ay gaynde. Ak bari kuy jëf di yaakaar ci jëf ci fay, te jëf jooju yawmal xiyaam du ci am lu dul rëccu, ndax jëf joo jëf te Yàlla taxul doo ci am fayug Yàlla. Te nag li fekk amagoo mën a nëbb say jëf, kàttanu mën a nëbb say jëf, xamal ne nekk goo ci dara, agagoo. Sa juróom-ñaari cër yi na nga ko sàmm, na nga sàmm tuubalal Yàlla. Saa yoo jàppee ne yaa gën kenn te demagoo ëllëg yawmal xiyaam ba mucc, xamal da ngaa dese, da ngaa réer, te xamal ne yaa ngi aaw sa bopp te saytaane ma ngi lay jay. Na ngay waajal dee, ragal dee bett la, na nga not sa bakkan, na nga fàttaliku, na nga dëkkal ci sa xel mi ak sa xal ak sa xol bii fàttaliku dee ak la dee, fàttaliku alaxira ak la alaxira ëmb. Bul waru ci pañetum àddina boo xam ne da nga koy dajale, bàyyil ko fi ñi lay donn. Yamal xiyaam jëf ji nga jëfoon rek moo la fay jariñ. Bul ya ragal, bul yaakaar ku dul Yàlla, ndax Yàlla mooy musle, te Yàlla moom amul ñaareel de. Na nga farlu, bul sàggan, na nga am xel, na nga doylu, na nga dudd, na nga wëkkalu ci Yàlla. Ah, tey nag na nga bàyyi xel lool lii ñëw ci sa kanam, ci deeg tiitaange yam àndal ak tiitaange yene ci biir bàmmeel ak tiitaange bi penc beeg sukuraate dee yëpp, na nga ko bàyyi xel. Soo ko bàyyee xel, àddina dootul doon sa yitte ak dajale alal. Alal ji bul ko dajale, bul ko téye, dépensé ci faqiir yi, ndax kuy denc alal rek xañe ci àq Yàlla ji, dimbale woo ci pertaange dong nga cay jële. Kon ngoyal ci sunna su gën gi bindeef, sax ci, bul ci yokk, bul ci wàññi. Yàlla na Yàlla julli sëlmal ci yonente boobu nga xam ne mooy gën gi bindeef. Kon mbokk yi, dénkaane baa ngi nii, dénkaane bu am solo la, dénkaane boo xam ni bi ko sëriñ bi def ngir ñu jëfandikoo ko rek la. Kon Yàlla nañ bokk ci ñuy jëfe dénkaane yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.